Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci.
Sëriñ bi Tasawudu Sixaar daf ko tënk ci benn xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax xadisu Jibril, te Umar ibn Xataab nettali ko, mu nekk ci ñaari sax yëpp, Sahih Buxaari, Muslim. Mu wax ni: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaha alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab, shadidu sawadi sha'r, la yura alayhi atharu safar wala yacrifuhu minna ahadun, xata jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxitayhi wa qaala: ya Muhammad, axbirni an al islam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa tuqima alsalaa wa tutiya zaka wa tasuma ramadan wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabila. Qaala: sadaqta. Omar nee na: fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu. Fa qaala, summa qaala: wa ma al iman? Qaala: al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. Qaala: sadaqta. Wa ma al ihsaan? Qaala: al ihsaanu an tashhada an ta'buda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Xadis boobu kon moom la ñuy tuddee xadis Jibril. Ma ne sëriñ bi ci la tënk Tasawudu Sixaar. Bi mu demee ba jàll, mu am ay fan, nee na mu ne ko: yaa Umaru, atadri man saa'il? Ndax xam nga ki doon laaj kan la? Mu ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam. Yonente bi ne ko: fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum dinakum. Mooy kooku Jibril dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine. Mu mel ni kon xadis boobu dina jëpp tënk na ko. Sëriñ bi téere bi ñu tudde Tasawudu Sixaar dafa fab xadis boobu tënk ko ci, muy ponki wax ni léegi ponki diine ñett la: liimaan la ak lislaam ak lihsaan. Liimaan nag moom la détaillé moom sëriñ bi, wax ni: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Muy imaan mooy dëggal ni Yàlla ko am la. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Bu ko defee 20 melo yooyu mu ci tënk mooy melo yi nga xamante ni Abul Hasan al Ashari yu moom la jël tënk ko, muy 20 melo yoo xam ni mooy ndey melo yëpp. Mu tàmbalee ko ci al wujud. Al wujud mooy as-sifatu nafsiya allati la yudrakul mawsuuf biduniha, sifa nafsiya bi nga xamante ni luñ lay mën a leeral te am lu amul kenn mënu ko leeral kenn. Kon al wujud moo ci jiitu, moom la ñuy tuddee as-sifatu nafsiya. Al baqaau, al wujudu wal xidamu wal baqaau wal muxaalafa wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniya, juróom yi la ñuy tuddee sifaatu salbiya. Bu ko defee léegi as sifatu nafsiya muy benn, salbiyaat yi di juróom. Mu andi sifatul maani muy al xudra, iraada, ilm, xayaa, samu, kalaam, basar. Juróom-ñaari melo yooyu yañ ca xare di juróom-ñaar, bu ñu ko boolee muy 20 melo yi nga xam ni daf ko détaillé ci tawxiid, wane ni fokk nit ki li daf ko war a fas ci Yàlla, mooy Yàlla ku am la. Mu leeral la ci aju. Alxidam mooy lan, albaqaaw, almuxaalafa, woote gi mu woote ak mi defi, wal xiyaam bi nafsi ak doyloo gi mu doyloo boppam, wal waxdaaniya ak wéet gi mu wéet ci léppam. Lu ci sëñ bi da koo détaillé ci njëlbeenu Tasawudu Sixaar, ak indi nag xudra ak iraada, muy Yàlla ku am kàttan la, ku am nameel la, ku am xam-xam la, kuy dund la, kalaam mooy kuy wax la, kuy dégg la, ba mat juróom-ñaari melo. Mu indi yañ ca xarewaat, indi nag seeni safaan, daal nag léegi wa annahu alayhi tastahilu addaadu di sifaati. Safaanu melo yii nag dafa jomb ci Yàlla, nañ ko xam. Kon loolu Tasawudu Sixaar la ko tuddee, waaye mag ñi sax ittewoo nañ ko. Waaw, Tasawudu Sixaar la ko tuddee, waaye mag ñi sax dañoo ittewoo melo yi suñu borom yooyu, xam ko, xam li jomb ci Yàlla. Loolu kon ci njàngale sëriñ bi ci njëlbéen gi la bokk. Moo tax ku jóg rek bëgg a topp yoon sëriñ bi daal, lii ma waxoon rek ci bayit wi: xaqiida, fiq, tasawuf ak zikru, salaatu, matu. Lii daal mooy tànk yi nga xamante ni ci la sëñ bi doon dox, bëgg murid bi di dox. Yàlla ci suñu borom teg ca yoon ba mu gën a tànn noonu. Di ñaan suñu borom defal tawfiix. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci.